Yi Fati, ñu tàmbale ko ak direction du commerce intérieur bi nga xamee ni dafa teg loxo benn commerçant boo xamee ni daal dafa doon jaay ay jouets yoo xamee ni daal ba ñu ko xoolee dañ ci gis benn liquide boo xamee ni daal jàpp nañ ni sàngara daf ci ne. Commerçant bi nag nee na daf ko jënd ci benn borom woto boo xamee ni daal ci wetu boutique am la gaare woon te amul facture d'achat. Moom nag jébal nañu ko procureur. Service ministère du commerce ña ngay fexe rek ba jouet yooyu daal lépp luñ ci jot a génne ñu retiré ko ba nanguwaat ko. Ñu wax ci ñaareelu ndaje bi nga xamee ni démb acteurs culturels yi ak ministère de l'intérieur, ministre de l'intérieur ñu ngi ko doon amal ba autorités yi nag ba léegi ñi nga des ci seeni décision, maanaam maintenir arrêté bi nga xamee ni moo tax ba artistes yooyu duñu mën a amal seeni métier, ndaxte nee nañu daal tendance épidémie bi jamono ji dafa gën a jéggi dayoo. Ñoom nag nee nañu daal seeni doxum ñaxtu bi yóbbu nañu ko ba àllarba ndax problème mu procédure la ñu am. Ci loolu dañ ciy teewlu Ngone Ndour bu PCA bu SODAV.
Ñëwee, ministre de l'intérieur daf ñu xamal ne que ne sunu ñaxtu yëpp dégg nañ ko, parce que démb bi ñu fiy jógee, ñun ñëpp dañu yaakaaroon ne que ne, y compris ñoom, que bu ñu xëyee tey li ñuy def rek moom mooy que ne alléger les mesures restrictives yu ñu defoon. Mais malheureusement ñoom nee nañ tey jii bi ñu xëyee, ñun ñëpp constaté que ne à la limite cas yi dafa doublé, cas yi doublé, cas grave yi yokku ba mu am ay décès. Donc loolu tamit dafa nekk benn mbir moo xam ne ni que ne dafa xaw a doy waar tuuti ci réew mi. Mu nekk benn deuxième vague boo xam ne dañ ko constaté te mënuñu exposer trop nu mu tuddati population yi. Donc ñu wax ñu ne que ne ñu def benn compromis boo xam ne ni que ne au jour le jour ñu trouve ñu suivre situation bi. Bu amee tendance baissière, automatiquement ils vont nous autoriser à travailler. Ñu ñaan suñu mbokk artistes yi ñu gën a un peu plus patient rek, ñu may ñu fii ak semaine prochaine pour ñu mën a déjà rassemblement bi ñu gën ko mën a def ci dans la légalité et mën ko def le mercredi incha Allah 23 décembre. Ñu ngi waxwaat un peu di relancer encore un message par rapport ak loolu ak sitting bi pour ñëpp préparer wu par rapport à.
Dem fële ca Matam, foofu nag nee nañu daal hôpital ya fa ne daanaka personnel ba ñu see bëri Covid bi daf leen laal. Loolu tax ba askan wi gën a jëlaat seen i matuwaay. Hôpital bu Ourossogui nag ña ngi koy waaj a tijjil centre de traitement épidémiologique, fexe tamit nu ñuy def ba yóbbu fa assistance respiratoire, xeetu appareil yooyu nga xam ne moo leen di jàppale ñu nooyi. Ñu teewlu ci correspondance Ali Bandel Niang.
Situation mbas mi fii ci diwaanu Matam mu ngi wéy, kaa yi di gën a yokku, waaye jamono yi anam bi nga xamante ni yenn ci wéy fajkat yi amee nañu jàngoro ji kat moo commencé jaaxal askan wi. La ciy firnde fii mu ne ëpp nañu limu 10 doomi aadama yi nga xamante ni amee nañu jàngoro yi Covid 19 ci ñaari hôpital yu gën a mag doon sax référence ci diwaanu Matam. Buñ jëlee misaal sax ci hôpital régional bu Matam, daanaka ni kaa yi bëree tax na ba kilifa ga daal di jël ay dogal tëj yenn bërëb yi yu mel ni pédiatrie ba sax wàllum SAU bi. Loolu yëpp itam ñu yokk ci tey ci suba bi ñu fi jaaree, gis nañu nag dispositif lavage des mains ci buntu l'hôpital ba, waaye itam ab jigéen bu yore benn appareil thermoflash di contrôler ñiy dugg ak ñiy génn. Tey jii tembe nag ñi nga xam ne ñoo di dawalkatu moto Jakarta yi sax dañ leen mujj dàq ñu sori bu buntu l'hôpital bi. Waxaale wuñu nag wàllum visite nde fi mu ne dañ ko dàqandi ci biir hôpital bu Matam boobee nga xamante ni nag CTE ba léegi amaguñu jumtuwaay yi war ngir ñu mën a jël en charge lii di cas grave yi. Gannaaw Matam, Ourossogui itam kenn demul ñu des, ndaxte ba léegi dara yëngoogut, nde sax ci xibaar yi ñu jot a taataan xamle nañu sax bi mbas mi duggee réewum Sénégal ak léegi hôpital Ourossogui sax dafa nekkuloon sax centre de traitement officiel. Xanaa nag ci xibaar yooyee ñu mujjee taataan xamle nañ ni fii mu ne kilifa yaa ngay xalaat kon ubbi centre ca Ourossogui gannaaw bi ministère de la santé yabale ñaari appareil respiratoire. Mu mel ni rek nag ci fàttali nag ñetti cas grave yi mës a am ci diwaanu Matam, ñoom ñett ñëpp a faatu.
Dañuy wax ci projet suppression bi nga xam ne dañu ko annoncé juróomi ville yi bokk ci Dakar. Moussa Sy moom daal nee na ànd na ci. Moussa Sy ni Loi boobu bawoo ci collectivité locale 1996 bi nga xam ni moom moo taxawal la ville de Ndakaaru, ci xalaatu France la woon, ñu jëlee ko ci Paris, Lyon, Marseille. Moom maire Parcelles Assainies boobu daal jàpp ni loolu daal dañ ko defoon rek ngir fexe ba neexal ay baron, maanaam ay kàngaamu Parti socialiste ya nga xam ne ñoo fi nekkoon ci jamono yooyu lee. Mi ngi ne woon démb invité Papa Ngagne ci Faram Facce, dañu koy teewlu.
De Dakar mi ngi tudd ville de Dakar ci loi 96 06 bu 1996.
Tout à fait.
Par la loi ñu tuddee ko PLM. Paris, Lyon, Marseille. Paris ville, 20 arrondissements. Marseille ville, 16 arrondissements. Lyon ville, 5 arrondissements. Waa Parti socialiste bu ñu jàkkee am Dakar seen kuy yi bari ñuy mbëkkante 90 ba 95 ñu perdre élection présidentielle, perdre élection législative à Dakar. Abdou Diouf score am wàcc, ñu jëm mandat de 7 ans, ñu ne nañu fexe kuy bu nekk ñu wutal la mbalk sa mbalka bopp. Ñu dem Paris jëli boobu indi. Bi ñu ñëwee ñu def seen découpage, ñu méngale ko 43 coordination Parti socialiste yu Dakar. Gorée ba Sangalkam ba Sébikotane. Noonu la demee. Loolu mooy Paris, Lyon, Marseille. Ci la ñu changé loi bi, tuddee ko ville de Dakar. Mu am la loi 96 07 mooy transfert de compétence, 96 09 mooy bi nga xam ne mooy tëral relation yi am diggante comme ville de Dakar ak les communes d'arrondissement. Loolu moo am Paris, moo am Lyon, moo am Marseille, moo tax ñu tuddee ko la loi PLM. Maintenant ci biir doxalin bi ñoom ñu changé procédure yi. Maintenant bi Ablaye Wade ñëwee moom changé wul dara suñu régime. Maintenant bi président Macky Sall gagné 2012 ak Benno Bokk Yaakaar, bi ñu ñëwee 2014 ñu ne non, dañu def acte 3. Communauté rurale amatul, commune yëpp ñoo yem dignité. Yi ñuy def équité, ñu def communalisation intégrale. Ñu ne léegi ville bi dañ koy instituer par décret. C'est-à-dire que président Macky Sall moom mooy jël décret ne Dakar, Pikine, Guédiawaye, Rufisque, Thiès, après élection par décret 800 2014 830 du 30 juin. Décret boobu sax ville de Dakar ñu ngi ko jot le 5 septembre 2014. Ni ñu ko jotee boobu mooy réunion bi ma la wax sànq, Khalifa Sall demuñ ci woon, ma demoon ci, mooy la première rencontre 2014 bi ñu nekkee ci combat bi, bi ñu nangulee ñun wax ak état bi, bi ñu braqué wu bañ a toutes les rencontres, toutes les initiatives de conciliation ñu bañ ko, état bi demul jusqu'au bout. Bi muy créer acte 3 bi, waroon nañ xam ni boobu que dina am problème ci tëralin bi ak ci doxalin bi.
Dañuy dem bitim réew, Modou Fall, tàmbale ko ca Éthiopie. Union européenne nag versement ba mu doon amal foofu ci xeetu aide budgétaire ci sanction boobu nga xam ne dañ ko fa amal, ñoom nag dañ ko dakkal.
Dañ ko dakkal nag kon ngir nag gën a ñoŋal li nga xam te ni moo di sanction yi foofee ci Éthiopie, maanaam Tigré. Waa Bruxelles kon sanctionné nañu Addis Abeba. La ko waral nee na rek dañoo nemmeeku ni kon ñoom arrêté wuñu li nga xam te ni moo di xeex bañ fa nemmeeku. Jàpp ni nag 27 réew dañoo woote woon ngir ñoom ñu dakkal loolu lay. Kon Union européenne moo fa doon dugal ab koppar ngir dimbali leen, téye nay kopparam. Ab ancien ambassadeur bu Vatican ca France ñu duppee ko Luigi Ventura, moom nag daan nañ koy daan àllarba gi ca Paris 8 weeru kaso yu ànd ak sursis, maanaam gannaaw nag ba mu defee agression sexuelle ci juróomi nit, maanaam di ay góor, ci atum 2018 ak 2019, ci kon ba muy exercer li nga xam te ni moo di fonction diplomatique am. Tribunal correctionnel bu Paris daal dina koy kon jàpp ni moom moo def lu ñu mel. Moom prélat italien boobee toll ci kon 76 at, ñu daal di koy daan ngir mu joxe itam ci lu tollook 10,006 ci koppar wala sax 13 000 euros ci préjudice moral ci ñeent ñoo xam te ni ñu ne jàpp na ni moo leen def yu ni mel, ak 9000 euros yoo xam te ni daf ko war a jébbal justice ba. Ca France danañu amal nag vaccination, maanaam campagne bu yaatu goo xamante ni ñu ngi koy dooree ci njeextalu décembre gi. Pàcc bu njëkk bi ca EHPAD lay doon, beneen pàcc bi nga xamante ni français yëpp nag daañu leen pikiir kon ci njeextalu printemps bi la. Loolee nag jëwriñ ju njëkk ji di Jean Castex moo ngi ko xamle ci kanamu Assemblée nationale ci député yi. Mu ne phase bu njëkk bi dana laal ci lu tolloog 1 million yi doomu aadama ngir rek nag aar mag ñi, ñoom la ñuy njëkk laal. Dañ ci ànd ak kii di Ndongo Ka.
War a.
Ñaqu ak ci gan anam lañ leen di ñaqee. Premier ministre bu France di Jean Castex daal dinay wane nag ci àllarba ji ca Assemblée nationale lii di plan de vaccination bu exécutif bi. Googuleeg palang war a tàmbali nag ci njeexitalu at mi. Moom premier ministre bu France ni lépp nag ci leeraange lañu koy defee. Jean Castex daal dee àddu nag ci phase yi nga xamante ni la ñu war a amal nag lii di campagne de vaccination bi ngir xeex lii di jàngoroy coronavirus. Li si njëkk moo di ñu daal dee ñaq ñi nga xamante ni ay mag lañu te nekk nag ci EHPAD yi, waaye balaa loolu faaw nag ñu daal dee am validation Agence européenne des médicaments ci diiru ko 6 jàpp nag 8 ci ayu bés. Phase bu njëkk bi nag ci campagne de vaccination bi war a soxal lu yemook million ci ay doomi aadama. Ñaareelu phase bi war a tàmbali nag ci njeexitalu weeru mars gi nu dëgmal, muy soxal nag ñi nga xamante ne nii jàpp nañ ni saa su ne mën nañoo amee nag lii di jàngoroy coronavirus ak ñi nga xamante ne nii ñoo nekk nag ci kër docteur di faj askan wi. Ci xayma, ñaareelu phase bi di soxal nag 14 million ci ay doomi aadama. Ñetteelu phase bi nag war a tàmbali ci njeexitalu printemps 2021 bi, muy soxal nag képp koo xamante ni yaa ngi yeewoo nag ci réewum France. Fi mu toll nii nag, lu jege 200 million ci ay dose de vaccination lañu war a jébbal nag réewum France. Ñu war a ñàqu nag, bu ñu leen xaymaa seenug lim jege na lu yemook 100 million ci ay doomi aadama.
Nga ko jërëjëf. Jàpp ni nag vaccin boobu lay contre Covid 19 bi moom nag lu toll ci ñu ne cinquième population, maanaam 10 boo jël juróomi duñ ca jot nag fileeg 2022 jotul, ndaxte ñoom la ñu jàpp rek ni dëkk yi nga xam te ni ñoo ami koppar, ñoom ñoo denc lu lépp luy dose yooyee ci atum 2021 bi. Ngeen jàpp ni 15 fan ci weeru novembre gi ñu génn, ci lu tolloog 7,48 milliards ci ay doses la ñu denc lu ci 13 laboratoire yoo xam te ni ñoo defar li nu mel. Loolee rek mën nag kon ñu pikiir ci lu tolloog 3,7 milliards doomu aadama. Jeexalee ci États-Unis, record d'exécution fédérale, maanaam faat ñi nga xam te ni dañoo def ay ñombe foofe ci Trump nag ci gouvernement am. Loolee musul am, toll na kon ci li nga xam te ni mooy xaajub siècle. Donald Trump mi nga xam te ni rek war na bàyyeekoo ca Maison Blanche ni ki ay fan yu néew, moom daal dinay accélérer li ni mel. Ñu jàpp ni rek moo di kon li gën a yëkkati ci wàllu peine de mort gën cee kawe ci taarixu États-Unis. Dañ ci ànd ak Ibrahima Jabaxate.
Bu ñu sukkandikoo ci site RFI bi, musuñu am ci histoire Amérique bi exécution yi gouvernement fédéral amal ni ci benn at, rawatina nag ci présidence Donald Trump, fi ñu seetlu ne exécution yi ñëwaat nañu ak doole. Site RFI bi xamal nañu ne tamit li tolloo ci 10 exécution jot nañ ko amal ci atum 2020 bi fële ci Amérique, te bilan bi mun na yokk ak yeneen i ñetti exécution yi ñu nar a amal fii ak investiture Joe Biden bi. Ci exécution yooyu bokk na ci benn jigéen bu tudd Lisa Montgomery. Bu amee, dina doon jigéen bu autorité fédérale yi nar a njëkk a exécuté depuis 60 at. Lii day wane ne rek, bu ñu sukkandiku ci site RFI bi, Donald Trump àndul ak cosaan réew mi bu nangaloon ñu exécuté ay nit ci période transition yi. Li ñu mën a fàttali rek moo di ne 17 at laata kii di Donald Trump di àgg ci pouvoir yi, exécution yi demaloon nii. Ci xibaar yi ñu taataan toujours ci site RFI bi, bëri nañu ay état ñi bokk ci 22 état yi abolir peine de mort bi. Même su fekkente ne équipe Joe Biden bi fas yéene nañu xeex peine capitale bi, exécution fédérale yi ñu amal ci présidence Donald Trump doon na lu jéggi dayoo.
Ibrahima Jabaxate, jërëjëf. Cheikh Tidiane Diaw, fii la ñu yemale xibaaru biti réew yi.
Voilà, merci Modou Fall. Fati, li moo fi gënoon a fës ci xibaar.
Jërëjëf Cheikh Tidiane Diaw ak Mamadou Fall, ñoom la ñu àndal ci xabaar yi, ñaari pàcc yi muy français ak wolof. Modou, nga desandi ak ñun le temps que sunu invité bi di yegg si. Ablaye Cissé moom ñëw na. Ablaye, ñu ngi lay nuyu.
Adja Faty, am mbégte dellu siwaat fi, jërëjëf.
Mu ngi noonu, moom la ñuy àndal ci jàngat bi sax. Justement, jàngat bi léegi léegi lay doon.